Nii naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay simbaleex ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne élève bu ci dul xalaat jour proclamation, jour approché approché, bis ba nga xamante ni ci leen leen di jox résultat yi bac yi man la 9 mois yi, waaye yow lu la neex defal. Yëgle kaay gi naan man résultat yi bac yi wàcc na niki démb. Ubbil yéene kaay bi, centre yu baree bari délivré nañ. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la fii fi réew askanu sunu gaal, un taux de 25 % passe d'office. Ubbil yéene kaay bi, lii de moom la ñu jotagul ci résultat yi. Révélation quotidien yëgle kaay naan man mbir mu yéeme te doy waar dee xew. Kaay ma wax la fu mu xewe, ca jury bu nekk ca lycée de Makadiama. Yëgle kaay gi naan man bile jury de, kaay ma wax la la muy bëri bëri ak la muy rëy rëy, benn élève fa am d'office, un seul admis d'office ci jury bi lee. Yëgle kaay gi naan man mbir mi yéeme na, ma ne ko doy na waar. Moo ana ñeneen na ana yeneen élèves ya ci jëmi boppam fu nu jaar? Benn admis d'office ci jury lëm, lii jar naa waxtaane. L'Observateur yëgle kaay naan man waxi bac ji faw nu wax ba wax ci li nga xamante ne moo xew ca Daara Jolof. Kaay ma xamal la juróom-ñetti candidat yoo xamante ne ci baccalauréat gii la nu bokk, ñoom la ñuy yóbbu ca prison ba, envoyé en prison. Yëgle kaay gi naan man lañ leen di toppe moo di fraude, tricherie. Maa la ko wax de, am na ñaari jeune fille yu ca bokk. Bac daa sévère de, ma ne ko ak sérieux. Maa dem bay dem. L'Observateur yëgle kaay jàpp maw tànk ni ma taxawal aw ressortissant français bu am 56 at de laa lay tegal, 56 ans la. Yëgle kaay gi naan man tubaab bi de deful leen lu dul dem di jéem a sàcc ay potiton ki sardine. Mooy kii lu ko dal, ma ngi ko doon jéem a sàcc ca Auchan ba. Yëgle kaay gi naan man Sali Porti daal la mbir mi xewe. Ñu jàpp yóbbu prison. Maa la wax lii, yow dem bay waaj a dugg ci màgga ci korkorootu tubaab laa la wax, amoo lenn looy def lu dul du sàcc ton ki sardine. Kii lu nu ko war a wax ji li muy bari bari. Laas yëgle kaay naan man buñ fàtte doomi imam bi nga xamante ni laa la wax dafa daw ni ñël met ca Touba la mbir mi xewe de. Ay doomi imam bi fa Touba, li mu def kay moo yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam daa daw ak li nga xamante ni moo di 2 million keesu jàkka ji laa wax, daw ak moom ni mëy fu mu jëm moo jara laaj. Ceete teg gàcce sa baay de musiba la, rawatina kilifa xam kilifa ak jeune. Yëgle kaay gi naan man ñëpp ak jóg xeex nag li nga xamante ni moo di dossier bi lee. Bés bi le jour yëgle kaay naan man lii xam nga nu mu tudd? Tababa. Aw drogue la woo xamante ni laa la wax drogue vaginale la, jigéen ñi di ko utiliser laa la wax, dem ba daanaka duñu faaleeti góor. Cey tababa, xuma fu nu jëm ak moom. Drogue bi daal, yëgle kaay gi naan man xeme lañ koy defare. Xam nga xeme bii ñoom nag buñ ko jëlee dootuñu soxlaati góor. Ay femmes yu bare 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 ñoom dem nañ ba jàppe drogue bii di tababa deuxième homme. Ay waay ndaw sàmba, ñoom de faaleetuñu góor. Ca Casamance kay ay marié yu bare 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 bari di ay góor ñoo dem ca bàjjani gox yi naan leen ay waay dimbali leen sunu jabareek sunu jeeg ji bàyyi tababa gi lee. Andi na ay divorce yu bare bare bari, ndax da ngay dem ba nekk ak sa borom kër naa ko mënoo xamoo tous wàcc ma. Docteur Abdoulaye Diop ma dem na sax ba naan produit yi nag bu ko jigéen ñi wàccul mën nañoo dem ba am ci cancer du col de l'utérus. Ay waay bàyyi leen tababa bi le te yem ci góor ñi, li nu man mën nan ko. Lii yee jara waxtaane. Ay waay bàyyi leen tamit ñi ngeen di traité dëmm. Yëgle kaay gi naan man bés bi la jour wax de, femme bi de nee na moom ci jëmi boppam laa la wax ay doomam fi ñu toll ni tembe sonn la ñu def ba àgg ci lool. Dañoo sax a mujj nag agressif nag di xeex ak seen morom yi fu ñu toll suba ngoon guddeeg bëccëg, ndax tam gin leen di tam naan leen dañ leen di tooñ wala yéen a ngi leen di tooñ. Te kaay ma waxal la, loo wax fii nit bu ëllëgee di nga ko waxaat de. Da ngay seet lii rek, doo yàlla doo yonent bëgg a tiim nit naan ko dëmm nga ak doo dëmm. Ci réew mi askanu sunu gaal gi dafay bari te ku ñàkk ñu jiiñ la ko. Kii nag ne doomam yi nag dañ koy bañ ba daanaka xeex la leen koy jaral laa la wax. Amul lu leen jële fi mbënd mi jaralul ci réew mi askanu sunu gaal. Le Temps mooy quotidien yëgle kaay naan man mën a jëlal nañu ay mesures, 22 mesures laa la wax yoo xamante ni moom la Diomaye ak Sonko jël. Waay waay mesures ya feey na, noa na ci ndox mi, suux na ci ndox mi, ndax ndox mi bari gi nga xamante ni moom la bari. Première pluie yi kay fii ci réew mi askanu sunu gaal moo jaaxal ñëpp. Kaolack ndangaan yëgle kaay gi naan man seen mbedd yi dañoo mel ni ku nekk ci géej rek, foo jaar xuus. Seetal lii moo lii duñu ci wax xataa nga ci sori. Nañ dem ca Le Quotidien yëgle kaay mu naan ma Bougane Gueye Dany ci jëmi boppam ma ngay interpellé Diomaye de ci immigration irrégulière yi lée. Moom Bougane may ko ci dara. Revue de presse du jour ko xamle. Café balaa neex saf sàpp ak jar day fuur foor tàng jër ngay naan bay simb leexuy alawti ko ñu dem. Gaa taxawal ñu dem fa Kafountine soog a àggaleeg Bougane. Kafountine ci jëmi boppam jigéen ña sonn la ñu def, nee ñu taay nanu damm nañu ndax agression gi nga xamante ni moom lañ leen di agressé. Gendarmerie ubbi blanquette laa wax ci agression ku ni mel. Yëgle kaay gu bëri jox kàddu gi ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany. Les Échos yëgle kaay grand panel ba ci Tribune, moom Bougane Gueye Dany yëkkati ay kàddu wax ci immigration clandestine bi lee. Ma ngay indexé nag président Diomaye naa ko coow li coow li yow. Les Échos yëgle kaay naan man Diomaye ak Sonko laa la wax, ma ne ñoom ñaar Bougane Gueye Dany mayu leen dara ci seen 100 fan yi nga xamante ni moom la ñu am ci régime. Kaanu dem fa Touba yor yor yëgle kaay naan man ay waay ndaw Samba, député bii di wuy ci turu Cheikh Thioro Mbacké ci jëmi boppam la mu bëgg mooy milliards yi nga xamante ni moom la ñuy yëkkati dugal ko ci marché Ocass ak Ngiraaneen ci jëmi boppam ñu leeral ko ba mu leer naññ ni aw bëccëg laa la wax, ba foo xool man koo gis yooyu la milliard ca marché yi ma la limal, marché Ngiraaneen ak Ocass. Sénégal bàyyi leen ku ñëw ni leen nangam laa ngeen gëm ko. Xoolal ma kii nee na ab agent Municipal te doonu ko laa la wax. Ubbil yéenekaay bi, ndax ay victime am yóbbu seeni portable. Yenn yi man damaa xamul lu muy niru rek. Neenu waay tuuti waay te bañ a gaaw a gis nit ki rek am ci moom confiance mbaa ak yaakaar ni mën na laa jàppale ba nga jox ko say bien. Wattu leen loolu. Ku doon wax naan Balla Gaye 2 day wattu Tapha Tine ndax doole, ubbil yéenekaay bi, fi mu toll ni tembe boo wattuwut kamaj ngay def, ndax Balla Gaye 2 ba mu dem delluwaatee entraîné jekk bi mu ñëwaatee li mu indaale ca dëgg-dëgg fi mu toll ni tembe moo yéema askan wi. Moom Balla Gaye 2 taxaw temb ci faagaagal ki nga xamante ni moo di Tapha Tine. Ubbil yéenekaay. Beneen combat bu ñu war a waxtaane, yëglekaay bi di Sport Tribune naan ma Modou Lo la ak Siteu. Waaye ndaw Samba, Modou Lo ma nga naan ko man nag duma paasuwaaru kenn, duma paasuwaaru kenn laa la wax. Ma ne duma koo xamante ni laa la wax mbër mu mu neex jàll jàll am li nga bëgg nay leer. Jeune lutteur yi man duma seen yéegukaay, duma guy gu daar de mukk, kenn du jaar ci man jàll. Siteu naan Modou Lo jox nga sens nag ab guerrier boo xamante ni day taxaw dëggal boppam jël li mu moom. Cey Siteu, ndax dina doon roi des arènes ci Modou xarañ loom di tarkindaa bi laa lay wax de. Moom mi nga xamante ni bu yàggul dara ñi ngi naan gone la, ñi ngi naan mënta am doole, mënta ponkal, ñi ngi naan riiral dongo la, man animateur la, day xumbal rek ci làmb ji waaye mënu cee am dara. Tey muy xëccoo roi des arènes, loo muñ mu ñëw. Match Espagne France, ubbil yéenekaay bi, loolu jërte waxtaane. Xam nga match derby dëgg la laa la wax, moom kay dina neex, dina àla daw. Mais sëñ Latir bu baax rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf yéen ñi may teewlu ñëpp rek, fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew di ñu teewlu, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, dellu itam di leen kontaane bu baax a baax a baax. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Teewlu gu am solo gi ngeen ñuy teewlu, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax itam nag. Waaw, lii nag moom jar naa defi tegtal ak jàmmoo nag, jar naa waxtaane nag sëñ Abdou Salam Sarr. Lii wool ñoom pape gaay yépp, ñoom Cheikh Chat boog, ñoom ñépp rek. Waaw, maa la wax li borom wata yi na ñëpp ñëw, buuru junne yi na ñëpp ñëw, Khadija Rasoul na ñëpp wax ci lii. Ah yow, lii jar naa waxtaane. Ah Ardo chet man ne damaa xamul man daal jigéeni Casamance yi, man lu leen dal man moo ma jaaxal. Ñoom daal xeeb nañu góor ñi léegi daal, aw drogue la ñu jël rek. Ah tababa tababa dala drogue wa tudd tababa. Ñoom wax yéen lu leen xiir ci tababa gii nag ba ngeen mën koo jël ba dem ba seen jëkkër yi àttana tas ak yéen nag. Waaye yéen lii duñ ci wax. Ñu naan ay deuxième homme ak moo dàq góor ak moo lii ak moo laa, ba tax na ba tax ba ñu ko ay xeme gin ciy def nag. Waaye yéen ñii duñu wax ak ñoom. Ah waaye lii jar naa woote réunion nag. Lii moom bàjjan xujja moom di ngeen ci waxtaan moom. Waaye lii ñaaw na. Tababa, man de drogue bu tudd tababa maa ngi koy soog a gis. Hee, buñ ko utiliser duñ wax bëgg dara ci góor dara, di ko tuddee ay deuxième homme ak lu ne. Góor ñi daw fu ne ci bàjjana gox yeeg fu ne di boole seen jabar yi ngir nu bàyyi tababa, te bu xësee ba tàmm jeex na. Bàyyi leen tababa, bàyyi leen tababa la waaja doon wax naan bàyyil naar bi, waaye yéen baleen tababa. Ah waaye lii ñaaw na. Waay leneen lu yéeme te doy waar, wax naa ko léegi, maire bi nee na ay doomam fu nu toll dañuy xeex ndax dañu leen di tam naan leen dem mu dem dem fu nu tourné nu leen koy wax. Ah waaye lii ñaaw na. Réew askan sunu gaal lii war nañ cee wax itam de. Yow da ngay yàlla mbaa da ngay yonent ba mën a jàkkaarloog nit xam ni kii lii la, naan dañ koy tooñ de, dañ koy tooñ de. Sama benn mag Mamour Fall ndeysaan, buñ ko waxee mu ni wallaay yéen a ngi koy tooñ, yéen a ngi koy tooñ de, yéen a ngi koy tooñ de, te boo lëggee di ngeen ko layoo de. Wax na dëgg de. Fay leen jigéen di tooñ. Waaye yéen ban daal nag damaa jommi. Ah daam sëy borom ko sax lii dinañ ci waxtaan nag. Ah yow lii ñaaw na. Ba leen tooñ ji. Ah te dunu ko jiiñ ko am mu ku ñàkk rek lañ koy jiiñ. Man looloo ma yéem ba jaaxal ma. Ba nu juddee bu ndigg ni nit ñi buñ koy jiiñ duñ ko jiiñ ko am. Ñoom daal ku dëkk ci ay ñax, ku dëkk ci ay zeng, ku mënta tabax, ku mënta, ñooñu rek lañ koy jiiñ. Boo demee ba say doom màgg commencé tabax, nu mel ne lu ko fàtte. Eh waaye ndaw sàmba, waaye yéen lii jarte woote réunion. Ah sama xol bi jeex na tàkk rek, tàkk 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 rek. Maa ko diggee, maa ne képp ku commentaire ci revue de presse bi ma tudd saw tur. Ah maa ko wax di, maa ko wax nag. Eh maa ne maa ko diggee. Waaw, lu ma diggee nag dama koy def. Man noonu laa mel, lu ma diggee rek maa nga ca. Waaw, Ma tudd tur bi. Waaw, maa ko digga. Waa man mii la. Waa acca, kon tuddal ñépp nag, bul bàyyi kenn. Binta Sarr ca kaw, Samba Balde, Serge John sama xarit, Serigne John laa ko daan wax, ndekete Serge la tudd. Man mii daal maa doy waar. Ah, Mam Abdou Faye yii nee na ma félicitation Far Demé pour cette magnifique revue de presse. Mam Abdou Faye, dalal ak jàmm, sama xarit bi Pulo. Ay waay, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàcc waay. Mbaa am nga jàmm, mbaa lépp taw féex. Maa ngi bëggee ma Njaay dem, kooku sama xarit la. Laat Diop, maa ngi lay bëggee. Oumar Diallo, di bëggee Cheikh Wade, Ami Jabaay, maa ngi koy nuyu. Waaw, jaajëf sama yaay ju baax ji. Dëccaloo, mbaa am nga jàmm. El Hadj Sakho, maa ngi bëggee Fall Café, borom café gi, maa ngi koy nuyu. Kéba Dia, ah, simbaleexul da ngeen deene amut café ak Fall Damel gi am na di ku bëgg simbaleexu ay ca. Waaw, Abdou Kane, Mamadou Lamine Cheikh, maa ngi koy nuyu, di bëggee Ousmane Samb, Khadim Gaye borom Touba, sama xarit ngiraa neen. Khadim Gaye, mbaa am nga jàmm ak groupe jokk mbokk yeeg yépp rek. Maa ngi lay bëggee, di bëggee képp ku ñuy bàyyi xel. Wallaay ndeysaan, Mor Cheikh a ngi nii, ah, Michel Tine a ngi nii, Lamine Touré, ah, Lamine sama xarit la, borom Gàmbi. Papa Diop a ngi, Cheikh Omar Diop a ngi, Mame Mari Faye, maa ngi koy bëggi. Baye Mudu Yàdd, Absa Gueye sama xarit, Soda Mbodj, Saliou Sila, Absa Mbodj, Mamadou Saw Diaw, maa ngi bëgge Maodo Kane, di bëgge Xaadim Xadi Aan, waaw, borom aaneen noo def. Ah, nuyu naa la Mamadou Lamine Ndiaye, di bëggee Modou Lay Bey 1 ak 2, sama xarit Dame Kunta, Mas Puy, Tafa Boy, Sam Seck, di bëggee képp ku ñuy bàyyi xel. Moom de mooy mujj chaque jour. Man Sam Seck mi jaaxal na ma. Képp ku nekk ca Gosaas, ca Kaolack, sa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, di nu teewlu ak fu mu mën a ne, nuyu naa, bëgg naa la. Waa États-Unis d'Amérique, waa Italie, waa Espagne, Japon, France, Turquie, Portugal, Angleterre, Belgique, Allemagne, fu waay ne di ma teewlu, nuyu naa la, jox la sa wàccuwaay. Europe, Asie, États-Unis d'Amérique, fu waay ne, Océanie sax maa ngi leen di nuyu. Am na ñu ne ci géej gi di waa jox wàcc ma, ñëpp laa bëgge, kenn continent yëpp. Kon nag gaañu ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.